Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñoo leen ko waxoon, ñoo leen ko digoon, ñoo ko indiwaat. Di nuyu waa Kër Massar ñëpp, di leen siyaar, di leen bëggee. Képp koo xamante ne ni yaa ngi dëkk Kër Massar rek, di ko nooyee, di ko safoo, di ko nanoo, di ko tukkoo, ñu ngi lay fekk sama ko di la jox loxo, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu del si waat ci émission Kër Mbaye, ànd ceeg ñan waa Nité ba Nité TV. Wax dëgg Yàlla, ñuy def ay image yu nice a nice a nice a nice. Di leen nuyu, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax. Tey la tey, ah, tey ñu fas yéene dalal ndaanaan bu mag. Ni leen ko waxee woon, noonu leen ko defee. Tey émission bi dafa ala daw na, ñu soppee ko ci beneen façon, muy lan? Émission à domicile. Képp koo xamante ne ni bëgg ngaa def ak ñun émission, da ngay woote ci 77 260 292 04 03, nga jot commando. Boo waxtaanee ak moom rek, incha Allah rabi, dañuy ñëw rek defal la émission à domicile Kër Mbaye. Kon tey soxna si, émission bi tey dafa ala daw.
Waaw. Waaw, dafa ala doome tey, nijaay.
Waaw.
Waaye ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Kër Massar ñëpp, képp ku toog di ñu seetaan rek, ñu ngi lay bàyyi xel, di la fekk fi nga toog, di la jox loxo, di la wax asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ziar ñëpp. Waa di nuyu waa Nité TV, waa chaîne bu mag bi nga xamante ni moo nekk fii Kër Massar. Waa comme nijaay ni nga ko waxee rek, di dalal nag gan bu mag a mag a mag a mag.
Ndaanaan.
Ndaanaan kul fajir.
Waaw.
Kooku ku ko xamul dégg nga ko.
Maa la wax.
Waaw, comme nijaay ko.
Waaw, ba ci kanam. Defee góor sama doom.
Waaw.
Kon fekke dinaan moo fekke lépp te fekke wul Looloo ma jaaxal ci moom.
dara dara, nijaay. Loolu ma jaaxal ñëpp.
Yàlla naa dee si erreur bu dee fekkee woon.
Ah.
Yow ba.
Kon doom bi simila.
Waaw, mais salaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Di nuyu leen ziar bu baax a baax, comme ni ko sama waa ji waxee léegi-léegi rek, sama papa bu ñaawal bii ak sama yaay laa daam toog kala, macha Allah, xale bi jongam ak baax na dégg sumay kenn, mais takk naa sama yaay nag.
Waaw.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama sëriñ Oustaz Mbaye. Papa naa la nga def foofu mu ñaan la nga njool tuuti. Waaw, ndax dégg naa guddi gi di ngay waxee tegal ma taal, tegal ma baax, damay yëg ci loolu.
Kon su ma ñaanalee ma njool, war na laa ñaanal yow nga dégg rek.
Aja di nga ziar bu baax a baax, di nga jox wàcce. Yow man tuuti fan rek, yow moom man nee naa la iPhone 7 plus dong laa bëgg.
Amoon na doom, yow doom, yow wuyu ma, yow mënoo, yow wuyul baraada bi, yow mënoo set plus yi si dëkk bi yëpp nga dajale leen.
Moo ma jaaxal.
Loolu man tamit dañuy bàyyi ñu set plus ñun ba pare.
Déet, déet, déet.
Waaw, kon sans plus tarder, ñoo ko gisandoo. Tey jii nee naa leen émission bi dafa ala daw me, ñu dalal ndaanaan ki nga xamante ne ni depuis suñu émission commencé ba léegi, bi ñu demee waxtaan si ak moom, dañu lépp loo xamante ne ni Kër Massar la ak door Kër Massar, lu ci waaye def lu nekk dinaa ci toog loxo. Ñu gën koo xam si sëñ Saliou, borom Kawsara Couture, xaritu Cheikh Sarr. Kooku mooy xaritu Cheikh Sarr, yow xam nga loolu.
Ah, yow nijaay, yow loolu xam naa ko di.
Kooku mooy xaritu Cheikh Sarr.
Ah oui, c'est le grand tailleur que nga xam ne moo def ay mode yoo xam ne mode yu extraordinaire. Nekk fii Kër Massar, côté mairie Kër Massar bi, ñu gën a xam Kawsara Couture.
Dafa leer.
Nee naa la bépp xale bu jigéen bu sañ sa jas ne dox, xale góor topp si ginnaaw.
Sëñ Saliou.
Kawsara Couture moo fa jaar, muy sëñ Saliou.
Dafa leer.
Xale bu góor boo gis mu sol jas ne génn dox, jàppale kii sëñ Saliou moo fa jaar. Kon ñu koy ñaanal Yàlla. Ah, kon nag moo war a nekk si gan su Yàlla bu sew yel ñëw kon, ndax moom sew yel moment moom ay moom saa bu ñu amee kii léegi.
Non, moom mooy Déglu ma.
Sew di sa morom.
Nee naa la sa baay du sa morom.
Déet papa.
Déedéet, sew yel du sa morom.
Ku toll ni Kawsara Couture moom.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nga xamante ne ku fi solo moo la solal.
Waaw.
Sew yel bu nit moom sax moom mesure sax dafa manqué moom.
Amul kon mënul mesurer foofu.
Waaw.
Waaw kay. Leer na léegi mu leer.
Mbaa daa am koo xam ne mënuñoo jël mesure.
Déglu ko rek, déglu ko rek, waxal.
Kon ne kooku war naa xool.
Waxal.
Ah.
Waxal.
Daa am koo xam ne mënuñoo jël mesure.
Comme que yow man nga amoo jom.
Ah.
Saa yoo ñëwee, saa yooy wax rek mu ne salaamaaleykum, jox la sa téléphone ba jàmbur.
Lu xew dal la.
Waxal, waxal li nga waxoon.
Ah, man.
Waaw.
Man sama mooy sama xarit, sama doomu ndey. Mi ñëw sama kër chaque jour.
Waaw.
Te man doomu këram.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ba fa dëgg Yàlla moom bu dee nit la war a toog këram.
Waaw.
Loo bëgg a wax foofu?
Dama ne kii war a toog këram.
Ah.
Papa, kii xanaa muy jàmm këram, yow xanaa moo jàmm sa kër te yaa yow.
Nijaay, yaa ngi seetaan nag.
Yow fii Ataaya nga naan.
Keroog sew ñëw na fi démb.
Ay Añ nga lekk. Yow rees la nga bàyyi ko.
Eh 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 eh, sa raxasa ngi bëgg a Da ngay déglu.
Non, papa, fii Maa fi
Man daal maa ngi fi nag, dew ma fenn. Waaw, yaa ngi dóor te boo gaañee dina demee neneen de.
Yow papa, yaa ma voyage sax yow.
Xool ma si rek, xool ma si, xoolaat ma si sax laay wax.
Rus na ci rek.
Kii nu mu mel ndayam.
Ay waay.
Nu mu mel ndayam. Ba ma bëggee jubal, waaw, bu ma dugal sa yaay, su ma dugalul sa yaay, dugal la yow. Dama lay dugal kon xama di nga trop ta yaree di.
Man Danga naa bu ngay ñaani jabar da nga yebal ñeneen.
Dalal naa la bu baax sew. Maa yaa ngi am jàmm? Naka yitte yi?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Am nga jàmm bu baax?
Alhamdulilah.
Kon ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum. Ah, di nuyuwaat ñëpp rek, di wax ñëwati nañu, di jaar ñëpp, di bëggee ñëpp.
Képp koo xam ne yaa ngi fa nga toog bu ñu seetaan. Waaw, ñu ngi lay bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpital bi. Waaw, ñi nga xam ne dañoo feebar, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla nit. Ñi nga xam ne ñu ngi ci armée, ñu ñaanal leen, ñu ne ñoom loolu fii. Yaa ngi dégg, ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, di leen wax Yàlla na suuf ayof seen kaw.
Amiin.
Waaw, samay ñaan waajur, ma leen ñaanal bu baax a baax nag.
Amiin. Amiin.
Waaw, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Allahumma.
Bépp waajur rek.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Waaye nag tey nag, ma def ko waat tey nag.
Waaw. Tey sew, tey fi nga génn nooy na.
Sama xool ma def ma moom du jiwoo.
Tey nag
Day dem si kaw sara mu koy sonal. Du ñu bàyyi xam xool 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 lii.
Man fii sëñ Saliou fi jaar.
Am nga jaasi.
Sew, ku génn fi?
Sol sëñ Saliou.
Tey nag.
Ah, si daal affaire ségrégation lay def quoi, yow bàyyi man ma solo blouson.
Tey bu mag.
Waaw.
Te ah waaw, baax na.
Tey bu mag a ma sonal. Waaw, moo ma sonal nii.
Waaw.
Waaw.
Ku ma leen wax fi ma naan jaar rek laa jaar.
Waaw.
Muy Kawsara Couture.
Waaw.
Mooy def yi.
Ndax tey fii la nekk ci bërëbam.
Waaw, dafa leer.
Parce que nag àddina ku fi def lu kenn deful.
Waaw. Foog ñu waxal la.
Waaw, foog ñu waxal lu waxalul kenn.
Waaw, dafa leer.
Te dañ la defal lu defalul kenn.
Dafa leer.
Moom moo tax tey ñu ñëw fekk si ko fii. Bëgg waxtaan ak moom.
Waaw.
Ndaxte fii si Kër Massar ak feneen, lépp lu fi nit sol mu rafet, bu dee jigéen, sa tay baas jekk lool.
Waaw. Ah.
Ah.
Moo fa jaar.
Moo fa jaar.
Dafa leer.
Bu fekkee góor tamit nga sol garaam bu baax, moom moo fa jaar. Waaye nag xam lépp.
Wax lépp.
Wax lépp.
Baaxul.
Baaxul.
Dañ dafa ya na ko cat seexlu.
Très bien. Kon xam nga ni def.
Waaw.
Dañ koy dalal rek.
Waaw.
Mu ñëw fii.
Ah.
Ngeen découvrir loo ko moom.
Tana xam nga lu ma gën a neex.
Waaw.
Koo xam ne moo ñu daan gunge suñu émission.
Waaw.
Tey mu ne dama leen indi atelier dafa yéen émission.
Ah.
Mu doon émission à domicile.
Waaw.
Ah, sëñ Saliou def na fi lu kenn def.
Kon daal.
Kon naan duñu def lu dul rek ne ko bis sëñ Saliou.
Waaw.
Bismillah.
Yegsil.
Kenn du moom.
Yegsil maam Saliou.
Waaw, yegsil.
Yegsil.
Na may wax, na may doxee
Yegsil.
Soyez les bienvenus, ñëwal nii.
Ah, maam Saliou a ngi waay.
Waaw.
Baye Sall.
Baye Saliou borom xel xom.
Kawsara Couture a ngi.
Waaw.
Kawsara Couture a ngi.
Comme ni leen ko waxee woon.
Waaw.
Doomu ndey Babacar.
Waaw, doomu ndey Babacar. Babacar borom ci.
Borom Daaru Salaam.
Borom Daaru Salaam Couture.
Sama Daaru Salaam nee na. Daaru Babacar nee na.
Ah.
Li tax ma naw sëñ Saliou mi.
Waaw.
Dafa nekk ndaw.
Waaw.
Gëm boppam.
Ak leer.
Te papa.
Ah.
Bëri na kër place téer yi ngay dugg tey.
Ah.
Ku si wax nii lay def tey.
Waaw.
Waaye Babacar nee na Yàlla musal na sëñ Saliou. Ba bokk si loolu.
Xam nga lu ma neex ci moom. Billahi sëñ Saliou nekk na nit koo du li mu toog moo tax ma di ko wax de. Ndaxte man du ma wax kenn Yàllaa ngi lay nuyu te man gisuma. Waaye sëñ Saliou doon na ku am yar. Ku ami teggin. Koo xamante ne daraay àdduna nag yëngalu.
Wallaay ndeysaan.
Parce que bu ko neexoon tey mu am li nit ñi am di ci wane boppam. Mais sëñ Saliou foo ne sëñ Saliou reetaan ni ngay njëkk seen. Lu mu am man bañ naa ba sax bu ma ko séenee ci mbedd muy ñëw sax bu ma ko njëkkee seen damay
Ah papa tur nag day wuy turandoom.
Jikkoy turandoo.
Ah borom xel kom.
Waaw, borom xel.
Borom ndaw ñi.
Waaw.
Moo tax képp koo xam ne mu ngi tëdd sëñ Saliou. Nekk ndaw di liggéey xanaa na sëñ Saliou Mbacké.
Waaw.
Wax ji fee.
Jeex na tàkk doom. Kon sans plus tarder. Sew.
Waaw.
Ñu leen di fàttaliwaat ne leen suñuy sponsor tey.
Day préciser sew yeel.
Waaw, jàmm yeel.
Non, day préciser rek xamante ne Sénégal am nañu tudd sew. Mais sew yeel la.
Ot muy mënta Waaw, mu ànd ak dal rek.
Yow lan moo tax nga yaree diku? Bu mu la yàqal sa dara. Bu mu la yàqal sa dara. Bu mu la yàqal sa dara.
Kenn du ma yàqal sama óola laa.
Voilà, kon xam nga sa olala rek kon teel foofu.
Man tey sëñ Saliou moo toog sama wet tey man.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk. Kon sans plus tarder ñu leen di wax raw tey gis nga.
Ah.
Xam nga tey Thiaw Ndiaye dafa ñëw ne émission bi force dama ciy teg loxo.
Waaw.
Kër Massar dara du fi yëngu. Yàlla mën loo ma ma war a def te defuma. Thiaw Ndiaye dafa xaw a tawat, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom. Waxoon nañ ko émission bi baax, dañ koy waxaat kon émission bi tey. Yàlla na Yàlla fëgg boppam ba Thiaw Ndiaye na mu ñëmu doon dimbalee nit ñi di ko dimbali waate nit ñi, Yàlla yëkkati ko mu delluwaat ci liggéeyam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko defal. Borom Ndiaye cosmétique. Thiaw Ndiaye moom yaakaar naa moom lépp lu ñuy def lu nekk, ah ma ca Kër Massar, lépp lu ñuy def lu nekk rek loxo ma ngi ci. Bu ñu jógee foofu tey, ku daan wax sëñ Saliou di ko laam-laamee, nga naan kuy sëñ Saliou, fan lay ñëwee, borom Kawsara Couture, xaritu Cheikh Sarr, Nga xamante ne nii moo tas Pologne. Atte guerre tubaab. Ah, Cheikh Sarr.
Borom bëggal ki nga
Borom nga bëgg ki la bëgg ngir ñi la bañ. Nga bëgg ñi la bëgg ngir ñi la bëgg, ngeen àndandoo di bëggee.
Nëbb ngeen magan gi de.
Nee na.
Nëbb ngeen magan gi de.
Si moom laa déggee sax man ki tax ngay tax.
Waaw.
Te taxawul ne yow yaa tax may tax, boo dee gor ne ko yaa tax may tax. Kon Cheikh, yaa tax sëñ bi di sax. Loolu dafa leer.
Ah, boo leen seetee daal, Cheikh moo tax.
Waaw, Cheikh a tax.
Cheikh ak sa relation moom war ngaa bàyyi.
Waaw, kii nag moom ñu dalal ko.
Damaa sakkan moo tax man aw.
Waaw, ñu dalal ko tey suñu émission. Émission yi mu doon émission boo xamante ne nii tey dafa ala daw me. Wax dëgg Yàlla, képp ku daan laam-laamee sëñ Saliou, jëmm jaa ngi nuyoo. Kon sëñ bi, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Waa Kër Mbaye, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di jiite ci nuyoo bi ak ziar bi sama ñaari waajur.
Ndeysaan, daa baax nag.
Di leen nuyu. Di ci teg sama sëriñ am
Am ni.
Di mu Cheikh
Est-ce que damay daan leer de wala su may daan kenn du ma dégg.
Di ko ñaanal mu yàgg fi ba déwén.
Amiin, amiin.
Waaw, yéen maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di ziar waa Kër Massar yëpp nag. Dëgg Yàlla. Ndax yéen ñi Kër Massar rek a leen ñor te moo leen tax a jóg. Moo tax ba lépp lu ngeen di yëngu ci biir Kër Massar rek, ñu ngi leen di suñu loxo. Ndax Kër Massar rek moo ñu ñor. Waaw, di ziar bu baax a baax a baax, ñu leen ko waxee léegi rek, Cheikh Sarr sama xarit. Maa ngi koy ziar, di ziar Babacar Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi ziar ñëpp rek. Waaw, di ziar aussi waa jotaay bi, di ziar ñëpp, sama gaay yëpp rek.
Waaw, kon sans plus tarder, soxna Rock.
Waaw.
Tey ñuy waxtaan ak moom. Ndaxte àdduna da ngay gis ni taxawal dara. Doo xam nu mu def ba taxawal ko. Nga ne tey ma yàqal ko, tey ma xañ ko ko. Fekk ba koy Yàlla di sàkk di ko programme li mu war a am, Fekke woo ko.
Fekke woo.
Xam nga boo yiliful bakken, yoroo wërsëg, bul gis nit ki la mu am nga ne rek ak dee tey ma xañ ko ko.
Tey ma xañ ko.
Boo ko ko bëggee def te mu doon ko am ngërëmal waajur nag, Yàlla da koy gën a taal di la gën a fay.
Dangay sonn. Billaay.
Da ngay xëy xëy dee, ñu naan moonte léegi la fi jaar, fekk la la rey mu ngi si sa biir xol.
Wallaay, wallaay.
Mu doon ku baax, ku ñàkk ki ñaan, koo xamante ne ni waxuma la sax émission boole wuñ lu ma mës a sol ci kaw suuf, jëma jeexa jaar ndax may solal, di solal soxna si, di solal xale yi. Sew yeel mi wax na ko léegi, xam nga ne lii mu sañse nii, lii ñu sañse ba mu yànje nii. Donc li tax sañse lu la nag ba ñuy ñëw da ngaa doxi.
Déet, man daa jàpp na man damaa sakkan wala man damaa bëri moo tax aw sama ci.
Waaw, sakkan nga nag, sakkan nga nag, parce que yow say mètre yombul, say mètre yombul, mais xam naa bu dee xool na la ak sa jëmm nii, beneen yoon dina la mën a solal. Waaye Man Saliou, ñuy waxtaan tey ci jaar-jaar, jaar-jaar, parce que àdduna dañuy jékki-jékki rek gis la rek nga taxaw ci benn affaire te duñu xam lu tax ñu taxaw. Léegi ñu lay laaj, ñu ne jaar-jaar nan nga def tey ba egsi fii tey?
Waaw Mbaye, loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar, ndax dox moom yomb, ndax foog naa ki nga xamante ni dafa nekk ci biiru ndayam juddu sax, Yàlla dogal mu juddu, ci tëdd lay njëkke ci kawam la, Yàlla dogal muy dem bay toog, Yàlla dogal muy dem di jóg di daanu, ba Yàlla dogal muy dox. Kon dox yomb. Moo tax boo nekkee góor di dox toujours, li ëpp sens nag nga avancé mooy bañ a déglu kenn. Waaw, bañ a déglu benn doomu aadama ak noo mën a mel. Comportement boobu yow la saf, yaa xam ni lii ma comporté woo moo may yóbbu, dox ci rek, bañ a déglu kenn. Waaw, li ma laaj ci jaar-jaar nag metti na, waaye sant Yàlla rek, ndax tey li mu am moom, tey li mu daj rek. Waaw, kenn amu fi loo xamante ni dangaa xëy di tëdd ko jóg rek am. Dangaa kuti kuti di génn ba Yàlla suñu borom tudd ni kat ah lii dina am dara, ndax Yàlla bay sa tool. Nit da ngay jóg jox ko ci dara, suñu borom dindi. Waaw, métier bi nag fi lañ ko doore ci suñu mag Mor Talla Sène, mu yàgg ñu tàggat ñu ci ba Yàlla dogal mu jóge fi dem tukki, ñu dem Pikine di ko fa continuer di tarbiya. Def ñu Pikine 11 at di tarbiya ñu. Bi mu mokkee yi taxul ñu bàyyi. Fépp fu ñu xam ne buñ fa demee yaakaar ni nañ fa am suñu wërsëg rek, dem nañ. Fu mel ni Dakar ñëwee nañ fa, Aslem, Patte d'Oie, waaw, Maris ñëwee nañ fa, bari na.
Jóge nañ fi sax dem ba Mauritanie, ñëw Mali, waaye nag dañoo dellu si rek xam ni lépp luñ mën a am toog ci suñu réew amee ko fi mooy daal kon daal ñu daal di toog ci Yàlla ñu ngi daal di commencé. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey comme tey man li ma ko bëgg laaj mooy que ni comme jeune bu mel ni Sëñ Saliou. Waaw, di xale. Xam nga taxawal lu mel nii, macha Allah. Tey est-ce que doo toog yow nga wéet, est-ce que doo jékki-jékki tiit sa bopp nga ni man ma nekk xale, xam nga am benn affaire boo xam ne carrément macha Allah ñëpp wuyu si la. Est-ce que yow tey ñi ñëpp di wër yow tey macha Allah Yàlla dégg la ko, est-ce que des fois doo toog yow pare wéet nga toog tiit yooyu noonu, est-ce que loolu mos a du fa doo faral di dal yow?
Waa, dinañuy faral di dal sax, ndax doomu aadama bu ci nekk, sëñ Abdoulaye da daan wax xool sa kanam baax na, waaye gestu sa ginnaaw baax na, ndax di nga gis koo taal. Waaw, bu ñu jékki-jékkee gis suñu morom yu gën loolu ni ñun nekk ci beneen fànn bu dul bi ñu nekk, dañuy tiit. Waaw, dinañ, waaye bu ñu tiitee dañuy sant Yàlla, ndax suñu waajuru jigéen ñi daf ñuy ñaanal lu baree baree bare mais seen kër bare mais def naa ci dara du ngeen jaaxle ci dara.
Ndeysaan,
Ndeysaan.
Wóor na sëñ Tuubaa billaahi.
lu am solo.
Waaw, ba ci waaw waaw ba ci bu ñu jàllee ci suñu ginnaaw amoon nañ ci place ñu dajji woon ko, dogalu Yàlla jël bagage yëpp.
Kon moo tax may wax ne Waaw, justement Mame Saliou, man foofu laa jëm ak yow, parce que déggoon naa ne réaliser woon nga fi atelier ba commencé, nga tëdd yeewu fekk atelier bi ñu raxas ko ba mu set wécc.
Waaw,
Moom mi moom yëgoon naa histoire boobu. Léegi yow jour boobu yow da ngaa tëdd ñu wax la ko ci guddi gi, wala da ngaa yeewu di xëy si fekk ñu dajji atelier bi, wala daal nu mu demee noonu?
Waaw, xale bi daa xëy si ñëw jël caabi ji. Mu ñëwee ko waa defaat jël bi, mu ma ndax yaa ubbi place bi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma damaa laal bunt bi rek mu topp ma, waaye bi ma yëglee fekk ma fi place.
Jour boobu noo def?
Ma jóg, bi ma jógee di ko ubbi, damaa sant Yàlla rek, metti na ma trop nag. Waaw, ndax bagage boobu laa njëkk am ci bagage te na ma def ba am ko kenn xam ko.
Oh,
Wallaahi azim. Billaahi, ma santaat Yàlla dellu toog. Yàlla li ma njëkk a suturaale mooy ku ci sa morso dem sax fayeeku woon. Ku ci sa morso dem te nag ay tissu yu am couleur leen woon. Ku ci sa morso dem fayeeku woon ko waaw, loolu la ma Yàlla njëkk a suturaale.
Xam nga tey
Beneen bi ci toppit ma découragé ni man daal ñaw comme wax dëgg Yàlla xam naa ne samay bunt narta ubbeekoo si ñaw, naa bàyyi daal.
waaw, billaay.
Nga doon bàyyi.
Déet, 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 déet.
Ndax li la dal, waaye nag doom doom, dégg nga li dal sëñ Saliou, loolu loo ciy wax?
Waaw. Man gis nga tey, xam nga tey jeunesse bi, man su ma toogee sax ñu ne jeunesse bi lañ yaakaar ëllëg ngir ñiy jiit réew, man damay bër, parce que ndaw da boo nekkee ndaw yow xam nga ne kii sa morom la, mais fu mu jaar sëñ Saliou ku xool mu tuddee yaa ngi nga teg table di ko dóor ndax daw liggéey.
Ah. Métier, métier, waaw.
Dégg nga, yàgg naa dem jënd wëñ ñëw fekk ñu añ si ginnaaw. Yaa ngi dégg, yàgg naa dem jënd pobalin fot weccet bi ñu koy ñu xëj nopp am dégg loolu lépp jaar jaar.
Tey ma dolli la machine yu mag yi bu paane, bul fàtte ne yow apprenti bi yow lañ koy yenn jiitu ko nga topp ci ginnaaw.
Ah, waaw, da nga koy yet te mën nga dox nag ay kilomètres kilomètres.
Waaye yow da ngay dox ba sonn.
Dégg nga, tarbiyu loolu noonu tey ba Yàlla wërsëgal ko tey mu am benn place daan doole, mais boo ko mën a jàppale ngir Yàlla bu ko lor. Mais gis nga Sénégalais jamono ji jeunesse képp koo gis mu yor xaalis di am karkaar dox, bu yaakaar ne daa liggéey de, këram la toog. Gis nga ñi liggéey dëgg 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 fonde la ñuy reeree. Ñi liggéey dëgg wax laa wax nag, ñi liggéey dëgg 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 fu lew jàkk si yoon fonde la ñuy reeree, parce que dañuy xam nañ ko amee ak bu ñuy dugal seen xaalis naka lañ koy dépensé, ndax am métti, ndax am yombul.
Waaw, parce que dañuy xam nañ ko amee. Dëgg la doom. Ci doom.
Waaye ku mel ku ñëw ba mel ni Sëñ
Doom ci waxu
Waxul waxu xale moom.
Saliou mii xamante ne ndeysaan doomu Kër Massar la, foo dem si Kër Massar Sëñ Saliou ñu naan xale bu yaru la, xale bu talent fépp si àdduna.
ku dul Kër Massar sax.
Parce que yaa ngi dégg sax mu ne rek yéen waa Kër Massar yéen am ngeen sas bu rëy rëy. Dem na fa Dakar ñëw fa, dem na fi Colobane,
Waaw, Colobane. Ah.
Dem na fi Gàmbi.
HLM ak feneen ak feneen.
Ah.
Waaw.
Mais mu xool ne daal affaire daal Kër Massar la, mu xool gis nga ndeysaan xool moom bu ma xool ni kat waa Kër Massar ñoo dàq sañse bi.
Dem ba Mauritanie.
Yaa ngi dégg mu ne Kër Massar am na lu mu manqué cas.
Jas.
Nga xam ne xale mooy xale cas.
Ah xam nga ne Kawsara Couture kay boo ko déggee xam nga ne kii ciseau réer ci loxo yi.
Il est grand. Kawsara gi rek jeex na. Boo demee tey te moom ba mu ne ma gis na moom ay grand frère am dinañ jox cër, surtout loolu xale boo nekkee xale da ngay jox say grand frère cër.
Et puis
Aar bu mu nekk boo gisee sax buñ demee keroog si Babacar ndeysaan borom dara Daaru Salaam ki maa ngi nuyu kooku nekkul ko ndaw baba musul nekk ko ndaw mun la muy def, mais bu ciblé bàyyi téer nekk Kër Massar yëpp ñoo ne ba Kawsara sa sëñ Saliou la.
mukk. Mukk Babacar. Torop. Waaw, jàpp kii. Ah.
Non, sëñ Saliou yow après di ma jox sa mbóot.
Am na lu mu
Et puis man dafa am lu may wax foofu quoi.
Gis nga, dafa daaneel ci point bu ma neex, parce que gis nga àddina dafa am ñoo xamante ni dañoo gaaw a fàtte fa ñu jóge, parce que gis nañ fi koo xamante ne da ngay ànd ak nit sax ba muy metti, doo man dara, mu lay mën a lépp, ngay ànd ak moom di ko def lu ne, muy daj ci yow lu ne, ba Yàlla dogal tey ubbil la ay buntu wërsëg, Yàlla ubbil la xéewal, nga taxawal lu mel nii, car macha Allah, Yàlla bu la cat jiitu ci lenn, nga fàtte ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo la encadré woon. Mais gis nga fa mu dooree moom, ànd seeg suñu mag ju baax ju ñuy wax Mortala, mu jàngal ñu métier. Tey jii kooku bu toogee di seetaan sëñ Saliou mii, dina xam ne que kii lépp lu mu munti am lu nekk rek jiital na cër ak yar su moom.
Te day kontaan si moom parce que le fait que rek ñu ne kii apprenti Mortala la woon. Sag la si moom tey ñu toog tey am na di ko seetaan.
Kon loolu rek dafa doy te wax dëgg fa Yàlla, kii lii mu wax ni du ma ne guléet ci moom. Boo demoon sax ah, c'est bon.
Su ko baax.
Ah, kon tey jubóo ngeen ba nga koy ñamala.
Noonu bu réglé rek ma réglé.
Bu dee rek ne.
Mu dee rek la rek.
Ma ko teg.
Léegi Baba, doo bëgg a laaj sëñ Sall fu mu dem avant nga ko benn question. Ku nekk am na loo xamante ne moom doo ko mos fàtte àdduna. Sa patron bañ jëf la la mos a jëf jëf bu la naqari boo xam tabaski dafa jot ñu jox la 1000 francs. Am na gis nga waa Kër Massar ñu ngi doon di moment bi nag da nga yàqu doon. Parce que yow def dégg naa yow des fois da nga fu ngay liggéeyee apprenti yi dañ baax liggéey ba toog si jot nga toog ay 500 kon da lay leer ne yow apprenti bi ñuy jëf ñu ngi lay ñaanal ba seen kër.
Man mii néew na ma.
Léegi lay laaj.
Amoo yar, amoo yar de.
Sa premier tabaski yow xam nga ñaata la la jox ak bu la ko joxee yow nan nga def?
Ci mandat.
Si mandat.
Sa premier mandat ci tailleur ñaata la?
Question la de. Question la.
Mais kee doom ji yéeme na de.
Dafa ko doom yow maanaam daal, waaw, li mu wax am na solo. Sa premier mandat ci événement donc am lépp waruñu ko laaj. Premier mandat, salaire bi daal maanaam ñaata la?
Ak bu ko amee noo def?
Loolu bàyyiwuñ ci xel sax. Ndax waaw, ndax xam nga ñaw moom dafa doon loo xam ne dañ koo bëgg. Waaw, dañ koo bëgg. Xëy na nag yi ci waajur yi jaara nag sama waajur góor téye loo nekkoon marché caara yi boole ko njàngum xasida.
Waaw.
Ginnaaw Yàlla sax njàng mee arrêté ñaw, suñu mag yi ci topp yëpp di ñaw. Ñu bëgg ko nag mu nekk si suñu deret, ñu bëgg ko, xëy na looloo tax bàyyiwuñu xel sax fan nu mat a mandat ñu xeeb ko wala waaw.
Mais c'est qui, mais c'est qui?
Li ëppoon solo ci bi ma doon jàng métier bëgg ko mooy naay toog ci machine bi di ñaw rek, looloo nekkoon waaw.
Loolooy bëgg gi.
Looloo bëgg-bëgg.
Loolooy bëgg.
Waaw.
Est-ce que xam nga loolu la wuyu si tey?
Ah nag gis nga tey gis nga njàngum métier, dañoo wax ni soo ko gëmee, soo gëmee njàngum métier day fay. Moo tax métier képp ku ko caaxaane rek te mu jëntal bu baax, képp ku ko respecté te bëgg ko rek da nga koy gis. Roq yow tey boo doon laaj sëñ Saliou mi tey as sans plus tarder am na koy woote, xaaral ñu jël ko, xaaral ñu jël ko. Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, mbaa yaa ngi am jàmm? Noo tudd ak fooy woote? Aïda, Aïda ban? Ah, Aïda Kaas ba. Kooku élément naataange la. Waa, mais yaa ngi ci émission Kër Mbaye. Ndeysaan, ndeysaan.
Liñ ma sa biir.
Waa, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah. Waa, ñu ngi lay delloo siyaar. Waaw.
Ñu ngi lay fay.
Waa, tey nag Aïda, waa tey dañu dalal ndaanaan bu mag muy sëñ Saliou Kawsara Couture. Waa, tey ñu defal ko émission à domicile fii ci palaasam. Waa, ñu lay wax ne la yow tey lan nga wax ci sëñ Saliou mi ñu dalal tey? Waaw, mu lay fay.
Dëgg la. Amiin waay. Amiin. Waaw, ñoo la gën a kontaan.
Amiin, amiin, amiin. Amiin waay, amiin, amiin. Amiin, amiin.
Waaye da kon kontaan nañ bu baax. Waaw, ñoo la gën a kontaan.
Amiin waay.
Sallallahu alayhi wa sallam, amiin waay Aïda.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan nañ bu baax. Jërëjëf Aïda, jërëjëf waay. Waaw, sans plus tarder, Roq.
Waaw.
Lan ngay wax tey sëñ Saliou yow?
Waaw, Baye Sall de, su ma ko doon laaj Mbay, dama koy wax ni ko ñàkk a xeeb googu mu doon ñàkk a xeeb moo ko jural lii tey. Ma di ko laaj tamit.
Sans plus tarder, am na kuy woote waat. Salaamaaleykum. Waaw, kooku noo tudd ak fooy woote? Allo. Waaw, kooku. Laa ilaaha illallah. Kay leen. Sénégal wàcc na.
Ay borom iPhone yi.
Ay waay, borom iPhone yaa ngi.
Ay borom iPhone yi.
Ay ma.
Le douanier.
Le douanier du peuple.
L'homme qui fait le bonheur de la banlieue.
Barke Rasulullah.
Nit ki extraordinaire.
Ah.
Ay waay, dégg ba ji même.
Allo.
Xoolal, déedéet rek ma foog ne déedéet rek.
Allo. Sant Yàlla. Waa, ñu ngi am jàmm bu baax. Allo. Waay ak yaa ko xam. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay, wallaay. Ndeysaan. Bilaay, bilaay.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Bilaay, bilaay. Dëgg la. Bilaay, bilaay, bilaay. Deret bi la, deret bi la.
Waaw, ma ne, ma ne.
May nekk.
Ma ne.
Sama yóbbante bi doo ko wax Mbaye.
Yow man maa jël sama bakken daggee ko juuti, yow man maa la ko jox. Yow dama laa tayle sama bopp bu yàgg. Laa ilaaha illallaah.
Ma meng.
Waaw. Ah.
Gis nga nag yi nga war a bàyyi. Gis nga nag meng, yow yi nga war a bàyyi.
Ma ne.
Maa ngi.
Ma ne. Ma ne.
Meng, maa ngi.
Wuyul, mu ngi.
Waaw. Maa ngi nii Meng. Maa ngi sant bu baax kay. Ah. Waaw. Ah.
Waaw, man daga man nag doon naa buur nag de tey. Boo ma neexalul doo ci jot.
Meng.
Sew yel.
Sew.
Waaw.
Waaw, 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 waaw.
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 Xas nga ko nag de.
Maanaam amoo pointure.
Waaw, waaw.
Sew bëgg na dégg loolu.
Waaw kay, jërëjëf.
Bu ma dégg loolu nga war a nekk.
Sew bëggul dégg loolu.
Doom ji nag, doom ji nag, doom ji.
Lool de. Nee na bëggul dégg lool de.
Nee na bëggul dégg loolu de. Waaw, nee na bëggul dégg loolu.
Waaw, nee na wax na la li nga bëgg a dégg yow.
Waaye Mbengue, tey moom Mbaye bala moo tëdd ci lal dina ma jottali message bi. Waaw kay.
Yow xam nga lan laa lay wax.
Waxoo ko doom ji de.
Ah.
Yow sama doom ji nee na loo koy wax moom mooy luur bi rek.
Borom set plus bi rek.
Waaw. Waaw.
Ba keroog niilu ndekete.
Ah, foofu bi niinul.
Niilu.
Waaw. Cameraman bi, équipe technique bi, kooku xam nga kan moo fa ne? Si commando moo fa ne. Terrain. Ah, beere pour moom. Waaw, beere lay sol, commando lay takk, lay sol beere dugg ci àll bi.
Incha Allah.
Li nga yow tey dañu dalal suñu gan gu baax koo xam ne benn tailleur la bu nekk fii ci Kër Massar.
Ko ñëwal sax.
Waa di def lu rafet, macha Allah. Waa tey ñu dalal ko fii ci moom, moo ñu dalal fii ci place am, mu ngi tudd Sëñ Salim. Waa di def lu doy waar fii ci Kër Massar, doon xale bu ndaw bokk ci jeunesse bi. Waa di. Ndeysaan. Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Gis nga yow boo ko waxee man dinaa ko gëm. Xam nga lu tax? Keroog dangaa ñëw yor loo xamante ne am na ku ko yor, ma jege ko mu ciipatuma, mais yow da nga koo yor, ñu jege la nga libéré ñu ko boole seeg ay ree. Barki Serigne Saliou, keroog laa la jàpp te dootuma la ba.
Merci beaucoup.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Kontaan naa de.
Ah, meng meng meng. Instant damaa tiit de, oto bi mbaa jàmm laa si def rek jàmm. Ma ne oto bi mbaa jàmm laa si def, jàmm rek laa def sa oto bi. Ah, alhamdulilah. Xam nga diwaan nga te diwaan ñi moom daa gaaw sa lapp dëj. Boo ma déggee sama baay déclassé wu de. Eh eh eh, du ma ko laal de.
Ah, doo ko laal.
Du ma ko laal. Loolu moom du ma ko laal.
Wóoy ma, wóoy ma, moom nee na du ko laal, te yow xam naa ne loo daan may nit mu ne du ko laal, moom da nga koy far dee, kon téye ko rek.
Eh eh eh, mais damay soob rek.
Téye ko rek, téye ko.
Damay soob.
Waaw, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf waay.
Laay lay la laa dama leen a rox.
Waaw.
Tey émission bi moom su ma neexee nii laa def. Léegi bu ma neexal moom damay laaj ko ba ndaw.
Déggul bi dafa des nag, yow dan naa batale ak yow.
Kan si?
Yow.
Billaahi, bu ñuy ñibbi boo ma fompalul samay dàll batale bi doo jot. Ah, yow kii xoolal, kii sama bakken laa daggee tuuti jox ko.
Ah, waaw.
Kii mbeng ngi.
Waa nag.
Douanier bi.
Est-ce que moom ba mu leen di batale dafa ma faa fekk nag.
Mais fekk la fi, mais mën na la boole.
Waaw, mais xam nga tey.
Waa léegi nag batale Yow jox ma sama yëf rek yow.
Loolu la Yàlla dogal. Xam nga
Xam nga tey Yàlla nee na.
Waaw.
Pour nga ñaan man nangu faa nga jaar si yonent bi, te kii instant mooy yonent bi. Instant xoolal, yaa xam lan laa, yaa xam lan laa bëgg yow yaay.
Te nag xam nga Ah déedéet, ah sax ñooy neex ak yaay nga tuuti.
Bu guddi jotee nee neex rek.
Amoo yar di.
Ciima ciima ataaya yi.
Dina mamri.
Xiimal xiimal xiimal.
Gis nga émission bi.
Xiimal.
Non, sëñ Saliou am.
Xiimal yeeg. Xam nga li gën a neex ci émission bi mooy.
Waaw.
Mbengue dañoo batale.
Waaw mbay.
Sëñ Saliou solal.
Le douanier du peuple.
Waaw, loo xool
Dëkk fan yow?
Ah,
Waaw, Zac Mbao. Zac Mbao de moom xam naa ko, dama koy bàyyi sew jot leen ma ko fu mu dëkk yow. Te bi muy ñëw ci man.
Kooku sax dafa mel ni xam naa ko.
4x4 bi mu yor laa la woon ni man dinaa dund ba dee te duma ko dawal.